Dikkati naa loo ci manti déggit, Monseigneur Benjamin Ndiaye joxoñ na jafe-jafey Sénégal, waaye tam jafe-jafe nga xam ni moo ñu teree dundin dundin gu nice. Le Soleil yéene kaay naan maan moom Monseigneur ma nga naan diggante jàmm ak justice, réew mu ko amul daal réew moomee biiju rek, te Sénégal daanaka dañoo toll foofee mooy biiju ca mesu Pentecôte ba. Moom Monseigneur André Gueye di joxoñ nag jafe-jafe gi nga xam ne société sénégalaise moom la am ci ñàkkub tolérance, ci waxante lu ñaaw, ci xastante, ci baat yu ñagas, ci yéene gu bon, ci taxawaay gu ñaaw ci sunu ñoñ. Monseigneur naan dëgg-dëgg soppi ji ko soppi doxalin war nañu, waaye tam soppi suñu taxawaay war nañu, roy ci mag ñu baax ñi, tënku ci diine ak i digle. Le Soleil naan man ma nga yëkkati kàddu yi ci kanamuk lu toll ci 22,000 ndaw yoo xam ne dox nañ 52 kilomètre, lépp ci ngëm rek. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon fa xamal leen ni seen sanctuaire bu yees bi dees na ko yeggali. Lee fa yéene kaay naan man Monseigneur Benjamin Ndiaye wax na ak sénégalais yi, wax na ci dundin goo xam ne cher na, miti na, wax na ci ñàkk gi nga xam ne tongal na Sénégal, wax na ci wàlluk jàmm, wax na ci wàlluk justice, wax na it ci wàlluk politique. Tribune yéene kaay naan kon dëkk bi miti na wala tabaski bi cher ba jéggi dayoo. Fi mu ne góorgóorlu sa ngee mati na, bari na ci njaboot yoo xam ne ne la watu nu yandoor. Njëkk yu dund yu cher yi tax na ba lekk gu baax gu ñoŋ amatul fii ci Sénégal. Le budget bu état di yokku, jafe-jafey askan wi it ànd ak moom di yokku. 24 heures yéene kaay naan kon cas délicat ngi ni de ci nguur gi diggante tabaski 2024 bu nar a miti wala campagne agricole, waaye tam bënd bi nga xam ne daanaka rek daanaka ma ne nawet bi soobu nañ ci ba nuppi. Birahim Seck naan leen dara, focus leen ci seenub agenda, waaye tam jël jafe-jafey askan wi def ko seenug yos. Su ngeen ko defee ma ne la tàggoo yóbbal askan wi nga xam ne fal na leen. Sud Quotidien naan kon en tout cas président Diomaye moom jël na mbay mi, ma ngay wax ay priorité am, ndax jàpp na ni mbay mi dem day mën naa doon lay joyanti koomu Sénégal fa yàllaahu. Moom Birahim Seck ci Turbine yéene kaay naan kon en tout cas lu ngeen gaaw ñu xeex, ndax délai de grâce bi nag mën naa gaaw a jeex, waaye tànk digg yeeg askan wi mi ngi mat moom jàmm daal da ngeen koy dégg te da ngeen koy am ci réew mi. L'Enquête Quotidien naan kon ña nga jëm nag ci chamboulement boo xam ne maar day taali, lépp nag war a am ci magistrature bi. Abdou Karim Diop ak Ibrahima Bakhoum la ngaamu Ali Siré Ba mbaa duñ ko jëlee ci ëttu attekaay bu kawe bi. Yéene kaay bi naan man en tout cas jurisprudence Ngor Diop mën naa sowe nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca coowal Pastef la boobaak léegi di ko àtte, di tëj ak di tijji. Waxtu woowu la Quotidien naan man ci gestion bu patrimoine bu nguurug Sénégal, moom SOGEPA jébbal na bilan Ousmane Sonko ci immeuble yi nga xam ne mi ngi ci réew mi ak seeni boroom. Am na ci ñoo xam ne ay jege ñaale nguur gi lan yu ci am. L'Observateur naan kon booba tey la politique bi gën a jolli ci réewum Sénégal ak opposition Macky Amadou goo xam ne nag tàmbali na ci guerre nag, ku ne di xoggali mbagg kan moo war a jiite opposition bi. Foofee la ñu toll. Yéen kaay Futur Média bi naan kon déclaration bu Cheikh Omar Anne bi waroo ak ay digalu président Macky Sall. Fi mu ne nag ña nga toll ci xeexu kan mooy doon chefu opposition bi am déet. Réew mi ko di naan kon fi mu ne it geneen xeex diggante France ak Sénégal, jaare ko ci diggante Ousmane Sonko ak président Macron. Yéen kaay bi naan man cuuj nañu leen, waaye France pat la def, tontuwul. Provocation bi ci boppam la tontuwul. Yéen kaay des média bi Turbine naan man coow la ma nga ca coowal borom ñaari tur yi. Luy débat ci réew mi rek coowal borom ñaari tur yee ko indi. Turbine naan man criminalisation bu homosexualité googee, maanaam def ko rek daanaka mu doonub crime. Président Macky Sall ban ko ca laajee dafa ni parewul woon. Moom Ousmane Sonko ne ñu ngi koy toléré fa président Macky Sall yëkkati woon kàddu naan Sénégal pareegul ba Ousmane Sonko di ko ca jori xeer ca 2012. Tey jii ci 2024 nag débat ba daal dinay sàllal ñiku fu ne waaye féetee fa. Alioune Tine naan attention de, oto bi ci kanam la ñuy klaxonné. Fi mu ne daal critique moom mënta ñàkk ci réew mi. Fa ku yor nguur gi nañu jël ay kàddu jor sa kaw. Wax ji kay moom moo di bañ a prêter le flanc, am yoo cay tontoog yoo ca dul tontu, xàmmee ca waxi biir néeg ak waxu biti, ndax loo ci manti dégg it nguur moom dafa ànd kub sutura. Yéen kaayib des média bi naan man en tout cas ci coowal borom ñaari tur yooyee ak kàddu yi nga xam ne ñaaw na lool mu yëkkati ko jor ko Ousmane Sonko. Moom Bah Diakhaté jàpp nañ ko, délit d'offense au premier ministre lañ ko jàppee, daal di koy teg nag ci position bu garde à vue. Professeur Djibi Diakhaté, sociologue, ci Le Point Actu naan man daal dëgg-dëgg Sénégal daf maa jaaxal, daf maa jommal. Lan moo tax nag ñu war a nërmeelu cib ndëgg sërëx goo xam ne mag ñu nar a yóbbee ci banaliser lii di coowal borom ñaari tur yi? Xam nga ñun bitim réew dañuy sóob ci débat goo xam ne la ñu bëgg lañ leen di fekk si. Soo seetee ba seet Barack Obama ak Mélenchon, seenu bëgg-bëgg moom moo di pënd bi jóg, ñu tàmbali débat ci, te débat boobee day tax ñépp ci réewum Sénégal tàmbali cee wax, te wax jooji.
La ca lobby yi daal di bëgg nag. Débat ba fa mu waroon nekk jamono ji mooy ñun Sénégal, ban xeetuk société lañ bëgg tabax, ban Sénégal la ñu bëgg ngir suñuy doom ak suñuy sët ëllëg. Fi mu ne nag ñi ngi jaawarle suñuy combat ñun Sénégal. Combat bi ñu war a def fi mu toll nii di xool kan lañuy biiñe ka ba ñartiku ngir mu bëgg ñu wala it mu bañ ñu. Waaye la ñu war a def moom moo di suñu ay principe la nga xam ni moom la fa suñuy maam bàyyi woon, la taxoon Sénégal daal di sosu, suñuy valeur ñu bañ koo teggi teg fee ndax kenn jibi naan danoo yor suñuy paani problème fi mu ne di dékku nag ak di lijjanti ay soo yoo xam ne mënoon naa ñàkk ci mim réew. Te naan ñoon attention ci bile débat, attention ci Sénégal fan ko bëgg yóbbu tey, attention ci ñaawteef yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi ñu koy waxtaane, attention ci kàddu yi ñaaw yi, ndax ak lu mën a am daal jikko yi fi mu toll nii moom la ñu war a soppi. Turbine yéene kaay naan kon soppik jikko, soppik doxalin lu ñu war la. But rapide transit yi BRT nga xam ne barki démboo njaay la ñu ko dalloo, dégâts yu njëkk yi sénégalais def na ko fa. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.